Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek coowal milliards yi nga xamante ne rek wasaare woon nañ ko nag ci réseaux sociaux yi. Mu ñeel bébulee xibaar nag, ne nañ kii di Macky Sall moom moo ko daal di moom ci jëmmi boppam rek daal di nay déposé nag ab plainte contre X, ginnaaw rek bu mu gisee ne rek yooyu le kaddu nag ñu biraloon ci réseaux sociaux yi dara amul ca, lépp ay sosu neen la ak ay faux ak usage de faux. Ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall, niki tey nag yem ak 23 ci weeru décembre ci atum 2024, moom ci jëmmi boppam daal dinay déposé ab plainte contre X ci faux ak usage de faux yi nga xamante ne rek ñu ngi ko koy tuuma ba noppi daal di koy sosal nag. Yëf yi ñu ngi ko daal di fësal niki tey yem ak 23 ci weeru décembre ci atum 2024 ci wetu procureur de la République bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Mu nekk action boo xamante ne rek bëgg nañ yoon daal di ciy def liggéeyam, ginnaaw bu ñu fësalee ci réseaux sociaux yi nag kane moom mi dafa am banque boo xamante ne rek daal dina fay dugal lu toll nag ci milliard. Mu nekk banque boo xamante ne rek ne nañ ca diwaan bu Singapour la daal di nekk. Avocat bi koy layal nag di maître Antoine Veil, moom ci jëmee boppam rek daal di ne dëggal ne kii di Macky Sall daal dinay def ab plainte. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal ci journal bi di Jeune Afrique. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek pare na pour tontu lépp loo xamante ne rek xibaar bu wérul la ñu koy teg nag ci kaw njiit réew mi ba woon di Macky Sall, ndaxte nag moom ci jëmmi boppam daal dinay jël dogal ne dootul bàyyiti lenn rek mu daal di sedd. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax mbirum pétrole ak gaz bi nga xamante ne rek juróon na coow lu bëree bëri foofa ca diwaan bu Saint-Louis. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nappkat yi, kii di maître Moussa Diop mi nekk président parti Sénégal Debout nag ma ngay sàkku rek ci état ci jëmmi boppam mu daal di jàppale nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nappkat yi. Li ko waral nag mooy développement projet gazier bi nga xamante ne rek mu ngi ci waaxi Guet Ndar yi, te ñii di nappkat yi nag amatuñ fenn foo xamante ne rek fa lañ war a mën a nappee. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy yëkkati rek jagleel ko yooyu le nappkat ya faree ca diwaan bu région bu Ndar. Ci ab communiqué nag, njiital parti Sénégal Debout di maître Moussa Diop daal dinay sàkku rek ci état nag mu daal di defar renégociation, fexe rek ba contrat yi gën a mën a yembaat. Bu ko defee ñu xool naka la ñuy def ba waxtaane yëfi ci diggante ñaari parti yi, ñu xool nag naka la ñuy def rek ba saafara seeni jafe-jafe. Waaye nag bëgg-bëgg bi nga xamante ne rek ñoom nappkat yooyu daal dinañu koy am nag ngir préserver alam bi ak fi nga xamante ne rek moom mooy géej gi nga xamante ne rek fa lañ moo leen di jox nag koppar boo xamante ne rek dafay daal di booster économie réew mi. Ci situation bu nu mel nag, Sénégal Debout ma ngay sàkku ci état bu Sénégal mu daal di intervenir nag ci nu mu gën a gaawee. Bu ko defee rek digga yi nga xamante ne rek diggoon na leen ko rek mu jëm ci Petrosen ak BP Énergie, ñu daal di koy respecté. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek jot nañu ko fësal ci ab document. Bu ñu sukkandikoo nag ci président parti SD, état ci jëmmi boppam rek war na jëfee nag li nga xamante ne rek digge woon na ko, te loi bi ci jëmmi boppam sax moo ko daal di exiger. Mu ñeel communauté yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di impacté directement laata exploitation site bu nu mel nag ci nu mu gën a gaawee. Jëf yi nag dafa daal di laal bu baax borom kër yi, rawatina ñi nga xamante ne rek ay góorgóorlu lañ te yaakaaruñ leen rek lu doon napp gi nag ngir mën a faj seeni soxla. Kii di maître Moussa Diop moom tamit daal dina yëkkati ay kàddoom rek wax nag yëf yi impact négatif bi nga xamante ne rek am na ko ci napp gi depuis lancement projet bu ñu dippee Grande Tortue Ahmeyim ak entreprise BP yu Petrosen ak Kosmos Energy bi nga xamante ne rek digge yañ ca digge woon nag ngir jàppale nappkat ya nekkee ca diwaan bu Saint-Louis, ba dëgëñ rek kenn xamul fan la digge ya toll. Moom nag daal dinay wax rek ñu engagé li nga xamante ne rek moom mooy ay récif artificiel, waaye ba nëgëñ rek gis nañ ne nag la ñu waxoon amul leen loo xamante ne am na ca benn récit artificiel donc rek la ñu daal di am, te yëfee nag amul transparence ci délai bi nga xamante ne rek jotoon na leen ko jox. Comportement bu nu mel dafay mel ni rek fulaaluñ ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nappkat yooyu, rawatina sañ-sañ bi nga xamante ne rek ñu ngi koy laaj, rawatina ñu dëkkee ca boobule localité. Ñoom ñooñu nag jafe-jafe dëgg rek la ñu daal di am, ndaxte nag lañ leen diggoon ba nëgë ni defuñu ca lenn. SD nag ma nga yaakaar rek ci état bu Sénégal engagement yi nga xamante ne rek jëloon na ko ak compagnie pétrolière mu daal di koy mëtale. Bu ko defee rek ñu mun a jàppale bu baax nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkat yooyu nga xamante ne rek ca boobule bërëb nag la ñu yaakaar amee lu ñu suturloo. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di rek addu wax nag ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag kii di Lat Diop, daal dinay dugalaat beneen recours.
Ci kanamu chambre d'accusation bu pôle judiciaire financier. Ki di Lat Diop nag, ginnaaw rek bu ko avocat mi dugalalee ay recours ngir mu am ab liberté, yëf yu nu mel nag mujjul sotti, daat nay tourné wutali Cour suprême. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mu joxe boobu li xibaar ni ki tey ji yemoo ko 23 ci weeru décembre ci atum 2024, ki fi nekkoon ancien ministre des sports nag ak au directeur général bu LONASE daat nay saisir haute juridiction ginnaaw rek xibaar bi nga xamante ne bëgg na ko am ci dogal bi nga xamante ne rek ñaareelu juge d'instruction nag da ko daal di bañal. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay avocat am, ne nañ nag kii di Lat Diop def na ñaari recours, waaye ba nëgë ni rek amul lenn loo xamante ne rek am na ko ca. Mu ñeel nag liberté officielle bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ñu ngi koy sàkku nag dañu bàyyi carte bancaire am yi nga xamante ne rek dañ ko daal di bloqué. Ki fi nekkoon ancien ministre, nekkoon fi conseiller, moom nag daal di nay waat ba tëdd ci suuf si nag nekk lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy wax jëmale ko ci ab daram nag dara du ca dëgg. Naam sax requête yi nga xamante ne dugaloon na ko ba nëgë ni rek kenn xamul fu recours yooyu mu jokki. Di Lat Diop nag ma nga ca kaso ba depuis septembre ba nëgë ni ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Lañ koy toppee mooy wàllum njuuj njaaj ak détournement des deniers publics. Ñii di avocat am nag dañoo daal di gis ne rek tëj bi nga xamante ne daal nañ ko koy tëj nekk na tëj boo xamante ne rek dara jaaru ca yoon, ndaxte nag moom ci jëmi boppam rek lii di garde à vue am dafa daal di dépassé woon lu toll ci 17 heures, maanaam daal 17 waxtu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddandu rek wax ci mbirum général Moussa Fall mi nga xamante ne rek mi ngi ci yoonu jëm ca kaso ba, ginnaaw nag bañ koy topp nag ci wàllum harcèlement, wàllum kidnapping ak mbugal doomu aadama. Ki nga xamante ne mooy général Moussa Fall, ay accusation yu doy waar nag moom moo daal di rek dal ci kaw ndoddam, ginnaaw kat yi nga xamante ne rek Ibrahima Dramé daal dina ko yëkkati, moom ex haut commandant bu gendarmerie, bu directeur de la justice militaire. Ne na nag général Moussa Fall moom ci jëmmi boppam rek jamono ji daal ñaari plainte daal lañ jël teg ko ci kaw table bi. Ba ca njëkk mooy wàllum kidnapping, harcèlement ak li nga xamante ne rek moom mooy mbugal. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar nag, ki ko accusé nekk ab officier gendarmerie di woo ci turu Ibrahima Dramé, nekkoon ancien commandant bu deuxième escadron bu garde présidentielle. Moom ci jëmmi boppam ñu daal di koy radier ba noppi daal di koy yóbbu ca kaso ba. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi nga xamante ne moom moo daal di joxe nag boobu lee mbir, ne nañ bu ñu moytulee rek ki nga xamante ne moom moo nekk commandant bu section de recherche bu Ziguinchor nag ak yeneeni collaborateurs yoo xamante ne rek ay seen tur fësalaguñ ko, waaye du ñàkk nag dinañu ko fësal rek fii ak ay fan. Bu ñu sukkandikoo nag ci ab note boo xamante ne rek jébbaloon nañ ko mu ñeel procureur de la République ci tribunal hors classe bu grande instance bu Ndakaaru niki 8 novembre 2024 ba commissariat arrondissement bu Rebeuss nag dafa daal di saisiroon ñaari plainte yoo xamante ne rek dañ ko déposé woon ca parquet bu Ndakaaru, jaarale ko nag ci administration pénitentiaire. Mu nekk ay plainte yoo xamante ne rek mi ngi jógee ko ci ex commandant gendarmerie Ibrahima Dramé mi nga xamante ne rek ma nga ca kaso ba foofa ca maison d'arrêt bu Rebeuss nag, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañ doon comploter jëmale ko nag ci état. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ba tey suñu nattango yi Seneweb, officier boobu nag dañ ko jël génnee ko ca cellule nag daal di koy laaj niki 21 novembre 2024. Ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi rek ci commissariat d'arrondissement bu Rebeuss, moom nag daal nay porté ay accusation yu doy waar jëmale ko rek ci général Moussa Fall ak ay àndandooram, ginnaaw bu mu gisee ne rek boobule procédure nag nañ ko tëddee dara daaru ca yoon, ba noppi daal di koy radier. Moom mi nga xamante ne rek cadre la woon ci gendarmerie nationale, ancien officier, daal dinay dëggal ko ne sanction administrative bi nga xamante ne rek daal nañ koy teg ci kaw ndoddam nekk na ay accusation yoo xamante ne dara amu ca, yëfi daal complot dong rek moom moo ko daal di war. Te nag li ko waral du lenn rek moo di ñi nekkoon ay farandooru Macky Sall, ñoom ñoo daal di rek làqatu ci boobulee complot. Kii di général Moussa Fall nag nee na lu ca jig njaak moom mooy njaak, ndax moom ci jëmmi boppam rek moom moo daal di yëngal lépp. Ba tey rek Ibrahima Dramé ci ab plaintam daal dinay wax jafe-jafe yi nga xamante ne rek jot na ko dund bi ñu ko tegee loxo, ndaxte nag moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi ko jàppoon ni ki 23 ci weeru février ci atam 2024, ginnaaw buñ ne nag ñu ngi ko jàppee ca diwaan bu Casamance, ci dëkk bu ñu naan Madegane, ba ñu koy transféré ci diwaan bu Ndakaaru nag. Déplacement am nekkoon déplacement boo xam ne rek bu métti la, ndaxte nag jot nañ ko dóor, gaañ ko nag ba yaramam bi yëpp yàqu. Yëf yi nag ma ngi cee joxañ baaraamu tuuma ay membre section de recherche bu Ziguinchor yi nga xamante ne rek ci ordre commandant Diouk nag lañ ko doon naqarale. Moom nag ci jëmmi boppam daal nee na daal yëf yi dafa daal di dépassé cadre simple, ndaxte nag nekk na mbir yoo xamante ne rek bëgg nañu daal di ci indi ay leeral, ndaxte dafa gis ne rek système bi nga xamante ne moom lañ nekkoon nag dañ doon xoqatal.
Xoqatal bi nag ñu ngi ko orchestré ci fi nga xamante ne moom mooy ci hiérarchie militaire, waaye ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom moomu nag ngir intérêt Macky Sall moom moo taxoon rek ñu koy xoqatal ak bunduxatal. Di kàddu yi nga xamante ne rek Ibrahima Dramé jot na ko yëkkati. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.